Day kàcc, parce que li tax muy kàcc, daf ne daf ci am ay ministres yoo xamante ni kenn mënu leen a laal ndax nangam ak nangam ak nangam. Mais Lat Diop mi ngi ci kaso bi. Thank you. Kon li muy wax ay kàcc la. Bu ñu nekk di manipuler Sénégalais yi, Karim, lii ma lay wax nii, xam nga ba may saaga neexu la.
Non.
Mais gëm naa ne la nekkoon ci ginnaaw saaga yi te nga nangul ma ko tey, moo tax tey ñu am jataay bi.
Werante sax.
Léegi man noonu laa rawee Sénégalais yu bari. Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Sénégalais yi laay waxal, bu ñu joxee Ousmane Sonko pouvoiru Assemblée nationale, dinañ jooy jooy yu gën a garaaw yi ñu doon wax ci Macky Sall, parce que du affaire institution, du affaire am doole, du affaire taxawal tëggaat institution, du loolu de. Fayonte la, te da koo commencé, te dama la ciy tegal sa baaraam. Lat Diop moo gënoon a nekk ki fi gënoon a sonal Ousmane Sonko. Femme boobu, Jéegi Diop.
Jéegi Diop.
Moo gënoon a nekk ci jigéen ñi ki gën a sonal Ousmane Sonko. Commissaire Keita moo gënoon a nekk ki gën a sonal Ousmane Sonko. Te yeneen sàcc yu mag yi, xam nga leen, xam naa leen. Leen a bàyyi ñuy taxawaalu. Fayonte la ñuy bañ Sénégal. Man sama yoon ci, xam nga, personnage Ousmane Sonko. Man luy jëmmal Sénégal rek laay lijjanti, te tant que ñi ngi jëmbal Sénégal, maa ngi ci ñoom, parce que ba mu bàyyee këram dem fu mu warta dem, wallahi ci laa njëkk a tuur sama deret ci kanamu Sénégalais yëpp.
Man kay gis naa la këram, buntu këram. Sa Sa toj-toj baa ngi nii ba léegi.
Xeex. Mi ngi nii.
Baa ngi nii sa bopp bi.
Xeex, woote xeex ba ñu nangu micro bi ci man, dóor ma lacrymogène, toj sama bopp. Te boobu ba muy dem tàgguwuma. Yaa ngi dégg li ma la? Mais dañ doon xeex démocratie. Léegi démocratie boobu ñu doon xeex pour lan? Léegi mu ñëw moom, ñu bëgg a sellal Ousmane. Xam nga li ma la woowe, Macky Sall beneen tur munul nekk, impossible. Looloo tax man mi nga xamante ni xam naa lan mooy démocratie, ma ne na Macky Sall ñëwaat Sénégal, parce que dafa am comparaison. Comprendre nga li ma la?
Yow xalaa nga ni Mati, xalaa nga ni Macky mu ngi pesé loo xam ne mën na ñëw am lu mu def ci démocratie bi? Parce que attention rek, parce que gars yi dañuy wax bu ñu toppee dossier yi nii, dossier bu ñu ci topp, ah, comme Cour des comptes par exemple. Non, xaaral ma daaneel question bi. Comme Cour des comptes par exemple, gars yi dossier bu ñu ci topp rek ci Macky Sall lay mujjee. Crime yi ñuy wax nga xam ni yi ëpp lu ko indi booy di ci dee bokk na si ay demande d'autorisation pour manifester, du demande sax, déclaration yoo xam ni préfet da ko doon bañ, te ordre bi nga doon jël ci ministre de l'Intérieur, ministre de l'Intérieur mi nga doon am ndigal bu jógee ci ministre de la Justice, ministre de la Justice ci ndigal Macky Sall la doon doxee. Yooyu quoi, nga xam ni lépp bu ñu ko toppee tey, yii yëpp crime yeeg détournement yi xew ak yëpp.
Mais Macky Sall, Macky Sall ak nguur gi mu yoroon, police, gendarmerie, tout, mos ngaa dégg Macky Sall woote mortel combat?
léegi moom Non.
Merci, benn.
Mais waxoon na, Macky Sall taxawoon na fi ne li fi amoon du fi amaat de. Daane xam nga daane.
Li fi amoon du fi, même bu doon man la, noonu laa koy waxee. Te ni bi mu ko waxee, mais bi mu ko, non, mais defal naa, non, bul jaaxle, bul jaaxle Karim, bul jaaxle, dañuy dégloonte rek.
Waaw, ayca ayca.
Parce que bu ñu xëyee benn bis, benn waay dem doxi ay yitteem, ci yitteem yooyu ñu gis Assane Diouf, Karim, keneen, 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 ñëpp génn xeex. Te ba muy dem di dox yitteem yooyu, ñun yëguñu ko. Xam nga, mu jël loolu politiser ko, xam nga, continuer di ko politiser.
Mais est-ce que ñoom njëkkuñu ko politiser tamit?
Non, amul problème. Amul problème.
Ci texte yi ne nit warul am gel, warul am
Non, nit war na am gel, nit war na dem salle de massage, nit mën na def lu ko neex. Xam nga li ma la wax, mais dafa laaj nga assumer, nga assumer ne maa fa demoon, lii ak lii moo fa am, assumer ko. Te man xam naa li fa amoon, barki Seydina Mohamed, xam naa ko, billahi wallahi wa taalaahi, xam naa ko. Mais gàcce la ci man sax mi bokkoon ci xeex boobu, may toog di ko leeral. Te moom xam na.
Loolu tamit nga àndoon si loolu di ko xeex.
Voilà, non, parce que ba muy doog a am xaw ma, parce que boobu Macky Sall tàmmal nañu injustice. Loolu mooy politiser bi. Tàmmal nañu injustice, teg na ko ci kaw Karim.
Image Macky yàqu na ba pare.
Fekk na image yu Macky Xam nga mi ngi yàqu.
yàqu na ba pare.
Lu ñëw ñu ne Macky mi ngi moo nekk ci ginnaaw. Comprendre nga li ma la wax? Léegi bi loolu amee, bi affaire bi amee rek, mu def conférence de presse am. Fekk man fajar googu maa ngi doon seetaan Golden State ak Toronto. 6h40 du matin laa dem buntu kër Ousmane Sonko, laaj ko booy Ahmed Diop bi nekk kii bi nekk Sen TV. Thank you. Man maa woote ba Birahim Touré bi nekkoon Sen TV daf ne Ahmed coupeel kii bi, parce que kii appel à l'instruction lay woote.
Xam nga, mais bi ma demee di topp, di topp, di topp, di gëstu ba pare toog ak ndey mbill gi, mu wax ma dégg ak la mu waxoon, àdduna bi yëpp di ko dégg, ma xam ne kii day kàcc. Barki Seydina Mohamed, billaahi wallaahi, dañoo ameel xale yi génn àdduna àq, moom mu ameel leen àq ba pare. Moom moo Macky Sall musul woote. Ah, Macky Sall musul woote. Benn, ñaar, tàmmal nañu injustice ba ñun ñëpp mu nekk suñu diggu bopp yi. Waa ji xam loolu, utiliser ko.
Profiter si quoi.
Utiliser population yi, profito ci loolu. Xam nga, woote fi mortel combat, on va traîner Macky Sall dans les rues comme Samuel Doe, yooyu yëpp. Karim, am na wax yoo xamante ni bu ma ko waxee sama kër gi léegi, xoolal, génne xale yi, kuñ taseel ci mbedd mi dañ lay faat. Nañ waxante dëgg. Foofu la affaire yi tolloon. Léegi ñooñu bu ñu ñëwee, ñeenti yi ma la wax, ñeenti national yi, dialogue national, visite nationale, deuil national, ba pare tëggaat suñu assemblée nationale, taxawal ay institutions yu dëgër. D'accord naa ci def ay réforme, mais fiñ ko jaarale du foofu.
Dañoo bàyyi yoon wi quoi.
Dañoo bàyyi yoon bi, dañu bàyyi yoon bi. Man dama ne woon Ousmane, billaahi, musuma gëm ne sax dañ toog di wax waxu assemblée nationale.
Mais xalaat nga ni c'est possible quoi, pour ñu Maanaam xam nga ñoom dañ ko fal pour 5 ans.
Non. Non, Non, man du ma, man sénégalais yi moom.
Te 6 mois la fi def.
Karim, ah. Lenn rek laa am ak ñoom, di wax li ma war a wax, bàyyi leen ñu def li ñu bëgg a def.
Ñoom moom seen kàddu.
Voilà, ñoom moom seen Voilà, man damay def sama wareef, mais xam naa ne li ëpp ci li may def, lenn rek la ñuy wax, moom na bàyyi saaga yi.
Ngay def quoi.
Mais lim fi waxoon daaw moom, bu mu ko waxaat ci nangam ak nangam, musul am, parce que lu ma leen wax lu ne, ay nit dinañ génn xeex ko, ay nit dinañ génn xeex ko, ba ci ñi ànd ak ñoom. Bi ma njëkkee taxaw seen tiri gii, xoolal, dégg Mara Niass di wax, ma woote ci émission bi, ah, ne leen Baara Ndiaye du waxkatu dëgg, moom Mara Niass du waxkatu dëgg. Ah, dañ ne Assane Diouf dof na, toxati na yàmba, lu nekk ñu wax ko. Mais première plainte Baara Ndiaye lan la? Fen. Deuxième plainte am lan la? Fen. Te man porté wu ma plainte. Kon li ma doon wax am na wala amul? Dëgg bu jotee dañ koy wax. Te Sénégal benn problème rek la ñu am, mooy feeñal dëgg. Loolu rek la ñu am ci problème.
Dégg naa Serigne Cheikh Al Maktoum, yàlla na ko Yàlla yërëm, mu ne Sénégal boo fi wax dëgg da ngay am problème, ndax ñi am na ñoo xam bu ñu déggee yat rek, bu ñu déggee dëgg rek dañuy jël yat, jël yat.
Barki Serigne Touba dëgg la.
Dañuy dëgg rek jël yat.
Barki Seydina Mohamed dëgg la. Billaahi.
Mais ku xam
Parce que misaal bi soxlawul muy sori, dama ne la ajjuma paase fii nii, ah, bu ma mënoon a xolal ñi la doon saaga yow, bu ma leen mënoon a topp te waxoo lu ñuy tere, da ngaa wax sa xalaat.
Mais loolu grave.
Te li nga wax mooy dëgg. Barke Seydina Mohamed, xoolal sa téléphone.
Man ma xool yooyu.
Dama la doon ñaanal, dama la yónnee ay message ñaanal la.
En tout cas
xam nga, mais am na boobu ñoo xamante ni ñi ngi dagg.
Waaw, mais loolu dara. Loolu dafa am benn, xam nga, da nga ne sa papa dafa la yar si lu ci nekkal magum waxoon naa ko, bu nekk magu xamoon naa ko.
Comprendre que li ma la
Man sama papa dafa ma yar ci sama yaay, parce que sama papa dafa teel a gaañ boobu xale la. Sama yaay dafa ma wax ne muñal la nit ñi def ndax la Yàlla defal. Xam nga, man mës nga ma dégg Assane may tontu nit kuy saaga? Du ma ko def sax, te man du ma saaga, du ma tontu kuy saaga. Mais man sama interlocuteur, dama jàpp ni lu ñooñu quoi. Ki ñu amal affaire mooy Sénégal bi nga xam ñoo ko bokk, xam nga. Ki ñu àndal jël ay décision.
Yeah, non, gis naa loolu.
Mais Assane, da nga bokk si liste yi yow, législatif?
Non, bokkuma ci liste yi.
Ah, xam nga, da nga bokk si liste gars yi.
Non, bokkuma ci parce que.